Bonjour coach.
Salaamaaleykum Pape Cheikh.
Naka suba si, mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, sant bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi lay gërëm ci sa teewaay ci plateau bi. Alors tey du ñu génn ci jardin yu Yeewu Leen ak Zeyna, mais plutôt dañuy dem directement ca salle bu Olympique Club. Qu'est-ce que tu nous proposes ce matin?
Waaw, tey dañuy liggéey tànk yi la ñuy liggéey tey. Donc parce que da ngay gis sama mbokk yi, bu ñu demee salle lundi ba vendredi, développé couché rek. Waaw, moom kay kaw kaw gi rek, fàtte tànk yi, te tànk yi moom la ñuy doxee, moom la ñuy dawee. Tey bu ñu doon bëri tey ji nga ñam say tànk. Donc day baax.
Te yaram Fépp la, comme li ma woy léegi ci Fada Freddy, tànk, loxo, nopp la.
Jeex na.
Bakkan, baat, bët, gémmiñ.
Merci beaucoup. Léegi nag day baax nga renforcer leen.
Il faut travailler tout le corps.
Wax dëgg Yàlla. Waaye parce que déséquilibre bu baaxul, day ñoo xam ne forme carotte lañu yor ci kaw gi, macha Allah, waaye suuf gi moom dara. Moo tax pantalon rek la ñu sol, duñu sol mukk culotte.
Moom la ñu tuddee kii ci jigéen ñi nage kaw.
Jeex na. Léegi nag moo tax tey
Petit bateau xaw ma lan lañ ko tuddee.
Wala paan sax.
Paan, waaw, am na paan.
Moo tax tey ma indi leen.
Et n'est-ce pas que boo amee forme boobu ak boo dee def sport, mën nga ko mën nga amaat forme bu baax?
Merci beaucoup.
Kenn reetaanu ko, ah, parce que Yàlla mooy sàkk nit tamit.
nga Équilibré ko ba mu normal, macha Allah. Da ngay raffermir haut du corps bi. Donc renforcer bas du corps bi rek, mu daal di équilibré wu.
Très bien.
Donc loolu mooy sport ak njëriñ. Donc ñu dem salle bi ak coach gi. Donc mu def la ñu kii, ñu wane élément bi, ñëwaat ci plateau bi. Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu waa plateau Yeewu Leen. Waaw, tey dañoo ñëw Olympique Club fekk si sunu coach Mame Guy, mu fas yéene ñoo présenté ay exercice musculation. Bon, ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, référence la ci coaching musculation. Bon, muy coaché ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye yooyu. Tey nga ñëw, man mii moo sama coach, tey nga ñëw dégg ko suñu micro caméra yi. Donc mu jox ñu yoo xamante ne si dinañu mën a jëriñ bu ñëwaatee salle musculation. Mame Guy la ñuy présenté tey.
Bon, tey dañuy liggéey tànk yi, xam nga, parce que c'est le problème de pratiquement de tous les culturistes. Gars yi dañuy liggéey kaw gi dina rafet, mais le plus souvent, xam nga, waaw, dañuy am problème pour programme mu tànk yi quoi. Donc nañ def choisir quelques exercices, waaw, pour def ko.
Kon baax na, kon ñu seetaan suñu coach, ñu indi mu jox ñu tey lan la ñu indil ci programme tànk yi. Aywa, xaar ñu dem. Donc on n'a pas assez de temps. Gis ngeen ni may trembler, nga travailler sa xol, travailler groupe musculaire, parce que c'est des mouvements yoo xam ni c'est des mouvements d'intégration. Loolu la ñu tuddee. Donc ay mouvements yoo xam te ne si day solliciter groupe musculaire yëpp. Donc moo gën a efficace. Scientifique yi d'accord nañ ni moo gën ci ko xam te ne si day dafa bëgg am forme, dafa bëgg a jàpp forme bu baax baax baax. Maa ngi leen gërëm di leen sant, jërë ngeen jëf.
Voilà, il faut faire du sport. Temps yi moom tu bats le beurre. Ah, sur le plateau et dans le reportage. Temps yi moom yaa ngi def lu la neex, amul benn problème. Mais il faut beaucoup travailler les pieds parce que daanaka moom mooy Moo yore yaram.
Moo yor lépp. Moo yor yaram.
Waaw, c'est ce que j'ai compris en fait.
Donc c'est notre premier moyen de locomotion. Donc moom ngay doxee, moom ngay dawee, lépp moom koy defee. Donc day baax nga renforcer leen. Léegi nag, mais nga def ko ak technique bu baax, parce que am na risque quand même. Lu mel ni squat tey yi, charge lourde boo koy def, bu fekkee takkoo ceinture, mën na indi lu mel ni ay hernie discale ak yooyu. Donc moo tax boo koy def, da ngay approcher professionnel, mu wax la ni nga koy defee. Tey ci élément boo xoolee mel ni squat, dafa am mouvement bi boo li fente la. Boo xoolee genou avant bi du jëm mukk vers l'avant, donc genou arrière mooy guider mouvement bi. Day ñoo xam ne dañuy def fente di pousser seen yaram jëm ci kanam, mais da ngay bàyyi juste genou arrière mu wàcc suuf. Donc le mouvement est vertical. Donc dafa am ay consignes de sécurité yooyu, boo ko defee du am benn problème.
Donc il faut jamais le faire sans coach.
Sans coach.
Voilà, sans professionnel bi quoi.
Léegi nga dem ci coach ba mu wax la mouvement bi, jox la les consignes d'exécution. Nga ba nga mën ko, boo neexee nga def ko sa kër. Mais bul tëb tëb rek gis ñu koy def ci télé bi, nga ne xaaral ma toppandoo leen. Après jaaree fa dem hôpital.
Voilà, mooy loolu. Et puis am na lu am solo balaa ngay dem, puisque heure journal bi jot na, Fatima Ba Diakhaté taxaw na. Dox bi, marche bi moom, même bu fekkee nekkuloo ci wetu spécialiste bi.
Merci beaucoup.
Dox tuuti Am na solo.
Dafa am solo.
Doxantu sax ñun dañu ko yàgg di def.
Léegi ak i doxinam, keroog damaa ngi déglu docteur Massamba Gueye.
Mu ne?
Mu wax dafa am doxantu, am dox.
Ma waxi traditionnel la lay wax.
Bu ñu nee dox Waaw.
Xamul dara ci sport.
Damay tekki li mu wax. Bu nee dox, maanaam nga dëgg tànk yi la wax. Tey mën nga doxee palais ba fii, di doxantu, di temp ndànk. Loolu du am njëriñ. Mais njëriñ bi mooy nga dëgg tànk yi baax a baax. Foofu ci nga yëgee ni yaa ngi dox, foofu nga yëgee ni foofu yaa ngi sport. Waaxu ba ñàkk, jërëjëf. Donc nag bokk la ki nga xam
Non, qu'est-ce que tu veux dire? Waaxu ba ñàkk bi baaxul ou moo baax?
Moo baax.
Moo baax.
Bu fekkee ki nga xam day def sport.
Ah, waaxu.
Nga xëy fajar di doxantu. Léegi maanaam da ngay dëgg say tànk. Da ngay dëgëral.
Mais l'idéal est nga def ko ci sa rythme yaram.
Sa rythme Nit ki à chaque fois da ngay déglu sa yaram.
Ci wér gu yaram bi nga am. Voilà, ci wér gu yaram bi nga am.
Donc bañ a ëppal.
Parce que boo cardiaque di dëgg say tànk, di dox di wutali xaw ma fan.
Di nga ne
Ay lu leer laa la wax de, sama xam-xam màcc na ci yëpp. Ñu ngi lay gërëm, coach. Mën Olympique Club.
Jërëjëf, jërëjëf Pape Cheikh. Jërëjëf.
On te retrouve lundi prochain. Merci en tout cas à toute l'équipe bu Olympique Club.
Inch'Allah, merci
Merci au coach Mass.